Rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu Seyid Cheikh Ahmad Tijani Sy, di ko yóbbante suñu nuyoo ak suñu cofeel ci kilifaam Seydi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, di nuyu sang yi mu àndal, rawatina Maam Babacar, Pape Cheikh Sarr, soxna Fatima, soxna Haja ak suñu sang yi ñu jàkkaarloo. Ñu ngi nuyu sang yi nekk ci salle bi yépp, di nuyu itam ñi ñuy seetaan ci plateforme éveil yi ñu amee. Di leen dalal ci suñu deuxième semaine, ci suñu deuxième thème, dellu ci dimension mentale. Thème mu tey bi, comme ni ngeen ko gisee ci film bi, dafay dellu ci besoin ou envie, une illusion wala illusion choisie. Est-ce que tànn yomb na? Dafa mel ni li proverbe bi waxoon: le choix a ceci de déterminant, ou il est à la base de notre ascension ou il est à la base de notre chute. Tànn benn mu yéege la wala mu wàcce la, waaye nag yombul, parce que capitaine nañu ko jàngal. Tànn dafay tegu ci liberté. Liberté nag dafay tegu ci xam sa responsabilité, bokkul ak libertinage. Moo tax pour tey ñu mën a xam nan la ñuy tànnee, lan la ñuy tànn, ak boo tànnee ba pare ban conséquence lay am. Moo tax ñu dalal suñu ñetti mbokk, ay spécialistes ci seen domaine, ñu ñëw pour jàppale ñu xam tànnin bi ak li ñuy tànn, jëriñ bi mu am. Mu mel ni am nañ ku ñu tuddee El Hadj Bara, di sociologue, waaye tey dafa préféré tuddee boppam psychosociologue. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, jàll ci ñeneen ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziar te di leen baal xaq, di jiital ci nuyoo bi sang bi maam Cheikh Ahmada Tidiane, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ndax wax dëgg Yàlla, koor gi de bëri na kuy joxe sukkaru koor, waaye moom sukkaru koor bi ñu jox fa tabarakallahu, yaakaar naa ne waxuma njaboot gi, waaye adduna bi yëpp xaj nañ ci. Kon nag Yàlla na Yàlla mottali. Di la ñaan rek nga jottalil ñu sunu nuyu ak sunu ziyaaraat ci Seydi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, di nuyu ñi nga xam ne sang yi fi teew, moo xam sang yu góor yi ak sang yu jigéen ñi, ak ñëpp képp koo xam ne moo ngi fi teew ak ñi ñu suivre à travers les plateformes.
Dalal El Hadj Bara bu baax en tant que psychosociologue. Bu ñu paree jàll ci sama càmmoñ wala sama ndeyjoor, di ci dalal Talla Fall. Talla Fall tamit di économiste, war fa ñëw en tant qu'économiste. Talla, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jël sax suñu nuyoo di ko teg ci nuyoo ak ñaan yi jiitu, di ñaan Yàlla nangu yëpp incha Allah. Di nuyu particulièrement suñu capitaine, di ko remercier ci cadre bi, di kontaan trop ci teewe bi ñu fi teewee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo. Xam naa Talla joxal ma micro bi oustaz Abdoulaye Ndione mi fi teewal waa spirituel, parce que nee na du waa religieux mais waa spirituel. Ñu xaw a sàcc tuuti ci waa pôle spirituel. Oustaz Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Demba, maa ngi lay fay, di jiital ci sama nuyoo sëriñ bi maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla borom bi defal ko tawfiq ba li mu sumb yëpp ak li ko kilifa gi yenn mu yeggale ko ci jàmm ak salaam incha Allah. Bu ko defee di ko yóbbante sunuy nuyoo ak sunuy ziar ci kilifa gi ki ñu amul ko dul moom, Seydi Mawlaay Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla borom bi kàttanal ko ba mu yeggalee ay mbébétam yépp ci àdduna bi ak ci tariqa bi ak ci diine ji. Bu ko defee ñu ngi koy jox sunuy nuyoo, mu nuyul ñi mu àndal ñëpp, sang yu góor yi ak yu jigéen yi, di nuyu sunu imaam, imaam Samba Diop. Bu ko defee ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci internet bi ak ñi nekk ci biir salle bi yëpp.
Jërëjëf oustaz. Dafa mel ni thème mu tey bi dafay dellu ci ñaar yu ñu mës a yitteel, diggante li nit bëgg ak li nit soxla. Ci baatu wolof, li nit xemmeem.
Ba ñun économistes yi wala élèves économistes yi dañ ñu jàngal ni que balaa ngaa ci choix da ngay comprendre lan ngay tànn ba pare. Moo tax ci suñu développement dafa am lu ñu commencé muy le besoin économique, mu nekk situation de manque comme ni ko économiste yëpp xamee, te sax mu nekk définition bi gën a banal, mooy nit dina dund ba si yàgg am lu ko kobos ne ko maa ngi nii, bu ci wuyuwul nag dina ko yëg wala dina am lu mu manqué, mun na dem ba jur leneen. Ñu ni économistes yi ci seen développement ñu ni loolu buñ koy classé situation de manque yooyu dafa am priorisation. Am na yoo xam ni ils sont primaires, yooyu ñun mën nañ ko déggee ni moom lañ tuddee besoin ci jotaay bi, parce que économie newul ci souci wu comprendre le comportement social, mais dafa bëgg outil de travail. Besoin daf ko jàppee comme outil de travail, moo tax moom soriwul ci envie. Mais tam ci classement am def na ci beneen bu tudd les besoins secondaires, boobu tam mun nañ ko xaw a jegeleeg li ñuy woowe envie ci jotaay bi. Léegi ñu laaj leen yéen ba ngeen ni classé foo leen ko teg, ñu ni ñu ngi ko teg ci dañu jël théorie d'évolution bu Maslow, ñu xool bi nit di évoluer yan la soxla woon pour évoluer. Bi ci njëkk sax tudd naa ko muy évolution, parce que ndox la woon ak matière organique ak électricité bu jékki saay dajaloo, ñoo xam ne bu ñu fi nekkee bu ñu màggul dañ fiy jógee, parce que lu yokkul day wàññeeku. Kon njëkk yëg-yëg mooy dañoo waroon évoluer. Évolution boobu nag moo ñëw ba jur lekk ceeb naan ba màndi, parce que il faut nga màgg. Bu ci topp nekk besoin de contact. Besoin de contact bi ñu ngi koy sentir ci bi ñu jógee ci éponge yi jëm ci organisme musculaire yi ba egg ci sax bi. Ci lañ ñëw commencé daje yooyu moo jur lu mel ni sëy ba ñu mën a pérenniser espèces yi. Beneen besoin bi nekk le troisième mooy besoin de sécurité, parce que nekk nañ ci biir ndox yi ba ci yàgg ndox mi dafa stagné, commencé buwa, te ci biir ndox mi nekk nañ fa ak seeni naataango yu leen ëpp kattan di leen rëbb. Ñu ne il faut que ñu génn, parce que il fallait sécuriser leur communauté ci branche d'évolution bi ñu nekk. Le dernier nekk besoin de communication, parce que bi évolution bi demee ba ci kanam a kanam ba ñu egg ci Homo erectus, dañu gis ni bi ñu dajaloo am safara commencé dajale di denc li ñuy lekk di dendandoo, bu ñu communiqué wul du baax. Ñu commencé ne nag soxla nañu wax. Loolu moo ñu yóbbu tey ba ci iPhone 12 wala smartphone, di dem di dem di dem ba foofu. Bi ñu leen laajee besoin secondaire yi lu ko indi, ñu ne da ngeen di interroger pyramide de Maslow bi, ñaari ci sommet bi. Benn bi mooy besoin d'appartenance. Besoin d'appartenance mooy fi nga nekk ñu naw loola, nga fi nga nekk nga compter fa dara, mooy besoin d'appartenance bu Maslow bi. Ci kawam nekk besoin de réalisation de soi. Ñu mujjee ko firee comme ni ko suñu capitaine waxee, accéder au meilleur de soi et paraître au meilleur de soi. Ñun ñoom sax dool nañ ci benn muy le besoin d'éternité. Mu ñu ni am na ñoo xam ne jaral na leen ba ñu di jéem a wàññi seen at ci apparence, wala ñuy bind di fi bàyyi pour rek bu ñu demee sax seen dara des fi. Ci loolu xam naa ñu yemandi foofu ci définition économique yi, bàyyi suñu yeneen naataango yi tam ñu joxe seen définition.
Dafa mel ni sociologue yi sax xawuñu dem ba mu jeex ci démarche économique bi, parce que léeg-léeg ñu xëccoo ci définition. El Hadj Baral, lu ngeen ci xalaat en tant que sociologue?
Waaw, jërëjëf Demba ci question bi. Ginnaaw bi ñu rafetloo définition bi nga xam ne moom la sunu naatangoo indi te abordé ko ci angle économique, mais comme ni nga ko waxee léegi nii rek, xam nga bu delloo ci cadre sociologie, souvent bu ñuy xool nit, xool ay besoin am, xool ay envie am, dañ koy jéem a tëkkale ak penc bi nga xam ne moom lay dund. Ndax itam ñoom ci seen wàllu xalaatin jàpp na ne nit kat pour mu évoluer wala nit kat pour mu mat nit, il faut que mu am cadre d'existence boo xam ne fa lay évoluer. Moo tax foofu ci cadre besoin buñ ko doon firi, dañ koy déggee ci li nga xam ne nii lu nécessité la ci nit ki, te mooy lu nécessaire la loo xam ne bu manqué ci nit ki, équilibre nit ki dina manqué, mais aussi li mu war a servir penc bi nga xam ne moom la war a servir dina manqué.
Ñoom noonu lañ déggee besoin, jàpp loo xam ne fu lekk nit ki matalewu ko ci boppam, li mu war a servir ci penc bi dina ko du ko mën a matale, mais aussi li mu war a servir ci boppam ba am équilibre individuel du ko mën a am. Bu delloo ci wàllu envie yi, comme nin ko xamee, xam nga envie, boo demee ci cadre psychanalyste yi, ñoom dañoo gis ne envie boo ko doon topp, te moom mooy xemmem teef nit ki li muy xemmem, boo ko doon topp, di ko topp, di ko topp, da ngay dem ba dugg ci fi ñuy wax li ñuy wax désir, muy les désirs inconscients. Ñoom ñu jàpp ne l'envie est une image consciente des désirs inconscients. Ñoom noonu lañ ko jàppee, parce que gis nañ ne peut-être désir inconscient yi nga amoon moom mooy dem ba transformé wu doon envie, ngay am yenn yooyu xemmem. Mais boo ko toppee, da ngay gis ne kon envie ci nit ki lay gën di dellu. Léegi nag, naka lañ koy dëppaleeg wàllu xalaatinu sociologie bi nga xam ne moom ngeen ñu interpellé léegi? Xam nga dafa am benn sociologue bu ñuy wax Durkheim. Moom dafa wax ne nit, l'être humain est défini par la société, c'est-à-dire son humanité donc ne peut s'acquérir qu'à travers donc son existence sociale. Moom mu jàpp ne nit kat, pour ñu wax ne nit la, il faut que ñu topp ko ci biir penc bi nga xam ne moom lay dund, di xool yan relation lay am ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal penc moomu noonu. Moo tax ci théorie du besoin psychologique wala théorie des besoins psychosociologiques, da ngay gis ne ku ci nekk ak fànn bi nga xam ne moom la koy aborder. Mais benn point d'ancrage boo xam ne moom moo boole théorie yooyu yëpp mooy ñoo ñëpp dem leen ba gis ne kat nit lu mu soxla soxla autonomie, soxla na nekk en relation avec d'autres personnes. Ñoom loolu moom mooy boo seetloo ni benn point d'intersection boo xam ne entre toutes les théories donc des besoins psychologiques. Nga jaaree ko ci théorie de l'autodétermination, ñoom loolu lañ gis. Boo demee ci ku ñuy wax Fromm, moom bi jàngat par exemple les besoins psychiques et de la société, moom dafa gis ne nit kat bokk na ci besoins yi muy gën di am mooy besoin de transcender, te moom mooy muy di yëg ne kat moo ngi di évoluer. Soxla na aussi besoin d'identité, c'est-à-dire dire je, toog naan man, baatu man boobu noonu nit da koy soxla. Mu ne waaye lu mu soxla yooyu noonu yëpp, soxla na nekk en relation avec d'autres personnes, soxla na enraciné wu ci benn cadre, mais aussi soxla na benn cadre de dévotion. Cadre de dévotion, bu ñu ko déggee, mooy foo xam ne nii bërëb boo xam ne dina fa mën a mottalee wàllu ngëm-ngëmam. Ba ci sunu naatangoo, yaakaar naa Maslow la indi léegi nii, yaakaar naa lim ci wax duñ ci ñëw, mais mu am particularité rek boo xam ne Maslow indi na ko, mu wane ne kat bu mën na lister ay besoins, mais nag le besoin est individuel. Te moom mooy même buñ ko listé aussi, mooy lim ñu maam Cheikh jàngaloon capitaine ci le mirage de l'universel, wane ne nit ku ci nekk kat dëgg la, mën nañ nduroo, mën nañ bokk fi ñu dëkk, mais ku ci nekk ak li nga soxla, ku ci nekk ak besoin bi nga xam ne moom moo lay animé. Kon le besoin, mën na jàpp ne ku ci nekk nii ak besoin bi nga xam ne moom nga am bu bokkal ak sa morom.
Et pourtant gis nañ ne ñun ñëpp mën nañu bokk benn besoin, te muy dellu ci borom bi. Oustaz, naka la spiritualité gisee besoin ak envie, surtout illusion?
Waaw Demba, question boobu am na solo lool, surtout bu ñu ko tegee ci ginnaaw économistes yi seen jàngat ak sociologue yi seen jàngat, parce que njariñ bi mu ngi dellu ci li nga xam ne ñépp xam nañ ko, mooy doomu aadama bi, li ñu koy doyee ci kaw suuf mooy mu dellu ci boromam. Waaye dañu taamu tey ñu wax sur le plan spirituel, ñu bañ koo dellu rekk ci wàllu diine. Xam nga, bu ñu tuddee spiritualité, mooy évolution bi nit ki war a def ba keroog muy egg ci wàllu humanité, maanaam mu nekk nit, bañ a nekk doomu aadama. Léegi évolution boobu, ñi mu yitteel du nitu diine yi kese. Bu ñu seetloo jamono yi, jàngat boobu, ñi ci gën a féete kaw ci booy def ay recherche, da ngay gis ne bouddhiste yi ñoom ñoo ci jiitu. Da ngay gis ne aussi philosophie yenn ci seen école yi, lu mel ni stoïcisme, ñoom bañ nañ ko ba seen devise mooy un peu d'eau, un peu de pain, un peu de paille. Xam nga, ñoom ñu ngi tudd ay besoins, di wax ay besoins yoo xamante ni yu fondamentaux, yoo xam ne nit ki mënu koo ñàkk. Waaye ñoom, sur le plan spirituel, fa lañ koy jaare.
Da ngay dem ba gis doomu aadama boo xam ne dina xañ boppam lekk lu mat 3 fan. Am ñoo xam ne dépassé nañ foofu, dem bay yegg ci lu mat 7 fan, semaine Yàlla duñu lekk. Te ñoom boo ko joxoon ñoom docteur Maymuna, dañ la naan bu boobaa dina am ay urgence yoo xam ne organisme bi moo koy lancer cerveau bi muy décortiquer signaux yooyu. Bu nit ki deful ndànk jéem a faj bëgg-bëgg yooyu, mën na ko yóbbu ci ay urgence yoo xamante ni dana hôpital dana am ci moom yoon. Waaye bu fekkee ci plan spirituel bi, jàngat boobu dañu koy teg ci doomu aadama bi moom ci boppam, lan ci biiram moo koy xiir ci ay bëgg-bëgg ak ay namm-namm. Moo tax bu ñu bëggoon a wax thème bi ci arab, dañ ko tuddee alxaajiyaat wa raxabaat wahmun Muxtaar. Kon li jaaxal ñépp mooy wahm, mooy illusion, nan la ko nit ki mën a tànnee. Kon xaajiyaat jarul ñu ciy revenir, mooy bëgg-bëgg yi doomu aadama bi am, raxabaat yi mooy xemmemteef yi. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko jàngale, mu tudd ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ñu gis ne dafa am lu nekk ci biir doomu aadama bi nu koy tuddee nafs. Nafs boobu ñu ne mooy bakkan bi. Bakkan boobu ñu ne mooy siège bi nga xam ne xemmemteef yi ak bëgg-bëgg yi fa la ñuy ballee pour nit ki muy mën a yegg ci conscience am, muy demander, muy jug pour daal di koy saafara. Moo tax nag sur le plan spirituel, bu ñu bëggee càmbar loolu, ñu ne foofu la ñuy delluwaat, foofu muy ballee. Kon dañuy jéem a saafara à la source. Moo tax sunu borom wax nag ci aaya boobu mu ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ñu ne kon nafs bi ñuy tuddee al amaara bi suu, bakkan bi nga xam ne Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ci gàmmu 2015 te projeté nañ ko ci ouverture bi, bi muy wax al mamlak al insaniya, royaume de l'humanité, dafa tuddoon ne bakkan boobu moom mooy première dame bi, waaye moom allié rebelle bi la. Moo tax bakkan boobu ñuy tuddee an nafs al amaara bi suu, dafa am yoo xamante ni ci moom la ñuy jaar pour bu fekkee dañu bëgg a yàqal doomu aadama fa mu bëgg a yegg ci boromam. Moom moo tax ngay gis Iblis dafay taxaw, allazi yuwaswisu fi suduri naas. Kon bu bëggee influencer nit ki de manière négative pour mu jàll ci dérive yi, foofu lay jaar. Da ngay gis tamit àdduna, addunya, mu nekk menace. Da ngay gis hawa, maanaam passion, mu nekk aussi menace ci loolu. Moo tax sunu borom di wax ne afaman zuyyina lahu suu amalihi fa raahu xasanan. Foofu la ñuy déggee illusion bi. Afaman zuyyina lahu suu amalihi fa raahu xasanan, mu ne ki nga xamante ni ay jëfam yu ñaaw dañ ko taaralal ci xelam ba mu mujjee rafet ci moom. Afaman zuyyina lahu. Mu waxaat ne zuyyina li naas xubbu shahawat min an nisa wal banin wal qanatir al muqantara min al dhahab wal fidda. Lim ko ba mu jeex, tudd xaymeef teef yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi yépp. Maa la dàq kër, maa la dàq oto, maa la ëppi njaboot, maa la gën a naat tool. Te yooyu yépp terewul lu ndaw doyoon na ko ci pour mu rester, maintenir boppam en vie, ba pare nekk en collaboration ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal penc mi. Kon ñun bu ñuy question boobu bu ñu koy jéem a tontu, ci yooyu la ñuy dem ñu attaqué ko, surtout bakkan boobu ñuy tuddee al amaara bi suu.
Am na solo, mu mel ni ci bakkan boobu la ñuy tegaat suñu tànk, waaye dañ koy wëlbati tuddee ko matrice, comme ni ko film bi indee. Matrice boobu dafa mel ni dafay xamb illusion. Est-ce que du économie moo ko lal? Talla Fall, économiste yi foog naa ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, ñoom ñoo xamb matrice su illusion, xam bañ a xàmmee bëgg-bëgg ak xemmemte.
Demba, loolu question la wala accusation? Parce que ñëpp jël nañ parole, ngeen ne illusion bi économiste yi ñoom ñoo ko xam. Maintenant thème bi dafa nekk illusion choisie. Ñun économistes yi, on vous donne pas le choix, parce que grand laay mi ngi wax ni ñoom ci spiritualité ñi ngi bëgg a ci jóge ci doomu aadama jëm ci nit, mais ñun loolu ñoruñu. Ñun homo économique lañ bëgg a créer, beneen xeetu nit la. Kooku ñaar lañ ko sant: mu rationnel te bu mu doyal. Kooku nite soxalu ko nay con, c'est un consommateur né, parce que ñun on est dans une optique business. Kon am na yoo xam ni c'est théorique, c'est bien, c'est pour bien vivre, mais ça ne fait pas fonctionner le marché. Dama si waxtaan ak fan yee sama benn xarit, ma ni ko On était bien des théoristes, mais maintenant saa yu ñu xëyee maag yow damay xam ni on est le système. Maag yow, on est finalement devenu le système, parce que newatuñ sax ci di utiliser système bi, mais ñoo ngi koy alimenter avec le sourire. Mais économie dafa ñëw xool ci besoin yi mu doon définir, te parfois mu mën a glisser ba nekk ci envie, mu définir ko ne du ñu jeex, comme lii boroom kër yi di wax, soxla yi du ñu jeex, dañu nit ku nekk ak sa soxla, dañuy évoluer. Soxla bi tey mun na nekk nii, mun na la dikkee neneen. Ñu xool ni comme soxla yi du ñu jeex, il faut que nit def choix. Ñu ni choix bi ci njëkk, techniquement dafay dellu ci li mu soxla ak li nekk ci poosam, li koy jëriñ ak li nekk ci poosam du moins. Léegi ci loolu lay def arbitrage. Ñu njëkk a jouer ci loolu, xool nañ ko jox li koy jëriñ te xool li nekk ci poosam. Ba si yàgg ñu ni boobu sax ñu ngi koy jox le choix, nañu gën a xóotal gëstu bi. Ñu ni kuy def choix, yan mécanisme ñooy jouer? Ñu dem ne nañu xooli nit kiy def choix moom mooy kan. Ñu ni choix dafa nekk, peut-être mën na nekk lu psychologique. Ñu dem dugg ci biir nit ne xiif lan moo koy ressentir ci nit, mar lan moo koy ressentir ci nit, lan mooy mémoriser, lan mooy xemmem, lan mooy jàpp, lan mooy imaginer. Ñu dugg ci cerveau nit comme ni ko docteur doon expliquer, dugg ci amygdale yeeg lobe yeeg, jéem ko comprendre, xam mécanisme de choix bi. Ñu téye xool nit ñi seen comportement, ci yan case lañ leen war a dugal pour mun leen a xàmme. Ñu ni nit bu juddoo, benn sax école moo def étude bi, ñu ni nit bu réagiré, façon bi mu réagiré, war nañ ko mën a dugal ci ñetti classe. Ñenn ñi ñu ngi leen woowee les parents, ñenn ñi ngi leen woowee les adultes, ñeneen ñi ngi leen woowee les enfants. Mais nekkul bu biologique bi. Ci raisonnement bi dañu commencé, ñu ne nit bu juddoo wala ni ñu juddoo mun naa indi différence yi ni ñuy nekkee, parce que ñu ne am na koo xam ne mi ngi juddoo ci tool ba, kenn wettaliwul woon day way juróom bu jigéen, moom sax moo mujj dagg cordon ombilical bi, raam raxas ko. Keneen ki mi ngi juddoo clinique Les Mamelles, ñu accueillir ko ci coton, dugal ko ci kii bu baax. Ñoom ñaar bu ñu dajee ci penc mi, bu jaan pëllee, am na kenn koo xam day jël yat toj bopp bi, am na koo xam day daw. Donc ko am na comportement yu ñëw, am na lu koy def te ci juddu ba la jóge. Ñu di deuxième bi mooy bu mu juddoo dañ ko jox sant. Sant day ànd ak patrimoine historique, yaay kan, lan ngay bañ ak lan ngay nangu. Ñu ne mu nekk ndaw ci kër gi, bu jooyee dañuy xool lu ko metti, lan mooy besoin la ñuy xool. Mais dina dem ba nga xam ne bis dina jooy, duñu xool lu ko metti, dañ naan ko bàyyil. Mooy le nom du père. Bu njëkk bi mooy la nekk le nom du père, mooy sant waajur bi ak patrimoine historique bu mu àndal. Mais le nom du père mooy déedéet bi ñu koy njëkk a wax. Loolu tam day marqué comportement am. Beneen bi si topp mooy ni ñu koy feralee. Feral bi, relation symphonique bu mu am ak waajuram bu jigéen dañ koy dagg. Te relation boobu nag dañ koy wëri après bu ñu màggee. Dina am mag sax bu dem ba am 80 ans, mais day bëgg ñu woowee ko ne tuuti, parce que am na relation bu mu perdre woon te mi ngi koy wëri ba léegi. Beneen bi nekk tumranke, nga génn say kër waajur wala gisatoo ñi la daan aar, waajur yi la daan tette, gisatoo leen. Tumranke boobu bokk na ci liy déterminer comportement wu nit. Ñu ni bi ci mujj nag mooy bis bi nga amee conscience que ni dund bi day jeex, da ngay dem ba fi li nga def yëpp, li nga ut yëpp, c'est di giiru dund, da ngay dem ba ko fi. Ñu ni yooyu boo ko jëlee ci ngay mën a am ñetti nit. Kenn ki mooy le parent. Kooku dans son raisonnement, liñ ko jàngal rek la foog ni moo baax, liñ ko wax loolu lay def. Keneen ki mooy nekk l'adulte. Kooku dund da koy jëlee ni mu ko comprendre. Moo tax ce sont les questionnements verbaux. Ni mu comprendre dund lay jàpp li gën ci moom la jàpp ni baax na. L'enfant mooy ki nga xam ni li mu yëg lay dundee, li mu yëg la jàpp ni mooy baax na, bu neexee rek baax na.
Dafa mel ni kon société moo ñu tooñ. El Hadj Bara, plan sociétaire bu ñu xoolee en tant que sociologue, comme économiste bi daw na, sociologue yi nan la ñu gisee mécanisme d'illusion? Est-ce que du ñoom ñoo ko tabax ci niiw?
Ah, yaakaar naa kon du jar may jaar ci li Talla waxoon léegi de, ci ne ba xam question la wala accusation. Xam naa balaa ñuy ñëw ci sa réponse rek, xam nga économiste yi moom dañ leen naan lii mënul ñàkk ci sa dund.
Loolu lay fexe ba lay gëmloo. Am benn waaye nag bu ne woon li mënul ñàkk yépp, ku ko topp léegi nga ñàkk. Moo tax ñun duñ partager ak ñoom ba mu jeex façon xalaatin boobu. Bu delloo ci illusion boobu noonu nga tudd, xam nga illusion lu tax li koy maintenir lan la? Parce que nit boo toppee besoin bi ak envie yi, parfois mu ñu xaw a ndiroo te bokkuñu, parce que parfois besoin jaar ci buntu envie pour trouver satisfaction, parfois aussi tamit envie sol mbubbu besoin pour ñu mën kaa adopter. Moo tax boo ko doon sopp ci wàllu société, dañuy gis ne illusion boobu kat li koy maintenir, ñun ci ñett fànn lañ ko gis. Benn, mu dellu ci société bi en tant que tel. Bi ci topp, dellu ci nit ki li nga xam ne moo koy mainteniral boppam choix boobu. Beneen bi, dellu ci les groupes sociaux d'appartenance. Bu ñu tuddee groupes sociaux yooyu nag, sa bërëbu liggéeykaay ci la bokk, sa bërëbu jàngkaay ci la bokk, say lieu de fréquentation ci la bokk. Bu delloo ci société bi, xam nga société ni muy dundee dafay dund ci ay normes. Dañ naan société bi kat nii lañ ko tëralee, ci normes yi la jaar. Képp ku judd foofu aussi, ñu fexe ba gëm loolu à travers un processus de socialisation. Ci loolu lan lay jaareek yow, jaareek yow ba nga inculqué wu ko. Moo tax pour que nit ki mën a départir ci conformisme boobu noonu dafay xaw a jafe. Beneen bi aussi bokk na ci li gën a maintenir illusion boobu noonu, mooy boo seetloo léegi nii dafa am une matérialisation de beaucoup de concepts. Par exemple, moo jox leen ci exemple baatu tekki. Tekki, boo seetloo dañ ko matérialiser. Te maam Cheikh moo ñu jàngaloon, capitaine nañu tekki moom mooy donner un sens à sa vie, à son existence. Loolu moom mooy tekki, mais dañ ko matérialiser. Teranga, baatu nawle naka noonu, ñu ne la sa nawlekat moo réaliser nangam, moo am nangam, kon yow war ngaa def yitte ba am ko. Mais lépp ñu delloo ko ci aspect matériel. Baatu sag, war ngaa sagal ki nga nekkal, et cetera. Loolu noonu ñu matérialiser, nit ki ci indicateur yooyu noonu lay dem, parce que yooyu lay jël comme ay repères. Bu ko jëlee comme ay repères, jàppee ko ay besoin am, ba tax mu nekk ci ba réaliser ko, day dem ba ci biir yëg ne kat ndekete ma li ma toppoon ba réaliser ko, ndeket du woon samay besoin, mais dan ma kaa présenté comme ay besoin. Bu ko defee, lan lay jur ci moom? Mooy avant jàppoon na, amoon na perception de soi bu baax ci moom, jàppoon na ne man kat gàcce ngaa la ma def naa li ma war a def. Bu demee ba ci biir kat yëg ne ndekete yoo perception bi ma amoon ci man du woon boobu. Bu delloo ci nit ki, illusion bi li mu koy faral di maintenir mooy bëri na lu ñuy faral di def ba mu jur ci ñun dépendance. Ñu jàpp ne ñun, ñu jàpp ne besoin la ci ñun, ndekete du besoin, dépendance la. Parce que dépendance fan lay jaar? Dafay jaar ci association. Exemple, su ma ñëwoon léegi nii rek daal di ne ndékki, xam naa ne njaayeen bu ñu wax dara, su ma nee ndékki, njaayeen yëpp li ñuy njëkk a xalaat mooy mburu, parce que jël nañ ndékki associé ko ak mburu, ba tax boo amatul mburu ci ndékki jàpp nga ne ndékki woo. Loolu mooy association boobu. Dépendance boobu ci association yooyu lay jaar ba mu dugg, muy nekk ci sa habitude, ngay faral di ko def, di ko def, ba bis boo ko deful yëg sentiment de manque, jàpp ne besoin la, alors que nekkuloon réellement besoin, mais habitude moom moo la yóbbee ba nga jàppee ko besoin la. Kon beneen illusion bi moo ngi noonu. Bi ci mujj nag mooy comme ni nga ko waxee, mooy groupe sociaux d'appartenance, parce que sa bërëbu liggéeykaay wax naa ko, fi ngay jàngee, fi ngay fréquenter, et cetera. Parce que bërëb yooyu noonu, liñ ci dem ba seetlu mooy danoo yëg ne ci groupe de pairs yi dafa am lu ñuy tuddee suggestibilité. Suggestibilité moom mooy lan? Mooy pour nit ki di la di ngeen di joxante seen i jikko ak seen i façon xalaatin, seen i façon yëgin, dafay yomb. Moo tax foofu aussi dafay gën a maintenir cette illusion là qui constitue à mélanger ou bien à confondre nos besoins et nos envies.
Xam naa ci ni ko El Hadj Bara indee, dafay mel ni dama am fit poser troisième question bi, waaye il faut que ma poser ko: est-ce que du diine ko def, wala est-ce que du religieux wala spirituel ko def? Parce que les vendeurs d'illusions ñu ngi fi: boo defee nangam aljana nga jëm, boo defee nangam safara nga jëm. Est-ce que du illusion?
Waaw, bu fekkee noonu lañ ko gisee, bu ñu indee sunu tontu, bu ñu noppee nga xool ndax diine ko def wala ñiy mbubboo turu diine, parce que diine bi bokkut ak ñiy mbubboo tur bi. Moo tax waa ji waxoon ne ndokk ba ma xamee diine avant ma xam jullit, parce que waa ji nee na man dama jaaxle, dama yeewu Ma topp ki ñu ne jullit la wala ki ñu ne dafa gëm Yàlla ak ki ñu ne gëmul Yàlla, ma topp leen suba ba ngoon, mais bu dul woon tur yi duma leen mën identifier. Mooy ci seeni jëfandiku, ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo yem. Waaye lan moo tax diine, surtout bu fekkee dafa bokk ci diine yi nga xam ne moom la ñu reconnaître ñun, mooy al adyan al munazzala, mooy les trois religions révélées, ñoom kenn ku nekk xënte woo na maanaam yaral nit ki foofu bëgg-bëgg yi di jóge. Nga xam ne loolu mooy siège u seytaane bi ci biiram, moom mooy fa la passion yi di balle. Nga xam ne désir moom moo koy soxal, pulsion yi lay jéem a lijjanti ak yi nga xam ne mooy jouissance yi. Loolu rek moom mooy nekk ay yitteem. Moo tax shahawaat, raxabaat, lazzaat yooyu moom moo koy xintewoo. Moo tax li leen di gën a soxal mooy alhaakumu takaasur, xëccoo boobu. Moo tax innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxur wa takaasur, ci yooyu la ñuy dëkk, xëccoo boobu. Léegi nag, comme gis nañ ne Iblis fa mu bóof mu ngi bëgg a daldi not doomu aadama ci mission boobu nga xam ne moom la àndaloon, parce que doomu aadama bi bi muy juddu ëndaale na ñett. Moo tax am na nafs al amaara bi suu, am an nafs al lawaama, am an nafs al mutmainna. Nuñ ko mënti tuddee benn la. Am na ñuy tudd le ça, le moi et le surmoi. Moom tuddee na ko léegi économiste bi parent, adulte, enfant. Bu dee philosophie mën nañ tudd conscience ak inconscient, subconscient bi nekk seen diggante. Loolu sira daim la, maanaam benn xeex la, l'éternel combat la. Parce que doomu aadama bi ni ñu ko bindee, dañu ne sunu borom dafa jël parti ci bàyyi ma yi. Kon matière bi, physique bi, waa pôle physique ñu baal ma, dañuy jàpp ne doomu aadama bi mu ngi ko niroo ak bàyyi ma yi. Am benn spiritualité, maanaam xadaasa ruuxiya, maanaam ruux bi sunu borom mu ngi ko inspiré woo ci malaaka yi. Kenn ñemewul wax sunu borom mu ngi ko inspiré woo sax nag. Bu ko defee bi ci des mooy li nga xamante ni moom mooy ñaar yi, fan lañ leen di équilibrer ba nit ki mën a am quiétude, mën a am dal. Parce que bëgg-bëgg yi mu ngi bokk ci li ñuy tuddee saa. Bu ko defee moom shahawaat, raxabaat yooyu rek moom moo ko soxal. Mais bu fekkee a nafs al mutmainna, moom tamit li ko soxal rek moom mooy mu delloo jaam bi ci kër borom, de sorte que parfois dafay négliger bëgg-bëgg yi nga xam ne moom la doomu aadama bi di am te ñu mën koo maintenir ci dund bi. Léegi xëccoo boobu seen diggante, ki koy arbitrer bu boobaa moom mooy nekk nit. Bu toppee pulsion yële dafay des ci doomu aadama, mais bu fekkante ni nit la mu équilibré, looloo koy permettre moom ci boppam bëgg-bëgg yi mu mën leen yemale.
Jat dañuy dem directement ci dernière question bi, finalité bi. Talla Fall, en tant qu'économiste, benn besoin bi wala illusion bi dañ na, donc leer na léegi lan mooy conséquence bi, wala leerul, dafa des ba léegi, lan mooy conséquence bi?
Waaw, conséquence bi si gën a terre à terre sur un point de vue économique mooy ñun on a réussi à leur faire croire que àjjana centre commercial la boo xam ni Yàlla fay na facture yëpp, lu waay neex jël. Loolu mooy conséquence bi si gën a sori, bi ci gën a terre à terre. Léegi dem nañ ba def seen bopp ni àjjana c'est matériel, ay acquis dañuy noos, hôtel de luxe la à 6 à 7 étoiles. Loolu mooy conséquence bi si gën a rëy et c'est une grande illusion. Est-ce que Adama ak Awa dañ leen waxoon lekk leen lu leen neex wala lekk leen li ngeen soxla? Mais dem nañ ba firi bi sax, ñun on a réussi ba faire tronquer firi bi, lekk leen lu leen neex la ñuy wax. Donc centre commercial la boo xam ni amul fay. Léegi pour revenir ci démarche bu ma commencé woon, choix bi, conséquences yi bokk na si dugg nañ sa xel, mayatuñ la nga tànn, économiste bi moo lay tànnal. Parce que ni ñu soloo nii, kan moo ñu indiqué ni nii la ñu war a solo? Kan moo jékki saay ne mag ñi nii la ñuy solo, ndaw ñi nii la ñuy solo? C'est parce que dañu am des experts marketing yoo xam ni dañu xam sa processus bi ngay xalaatee, ñu yombalal, créer la ay raccourcis. Doo tànn, ñoom ñoo lay tànnal. Mais bu ñu lay tànnal, ay allusion la ñuy def. Duñ la wax tànnal lii de, dañuy def ay allusion ne la tu es roi, le client est roi. Mais doo ñëw ne jaay ma, jaay ma lii. Da nga dañ naan la loo bëgg ma jaay la tey, nga tànn. Ci noonu nag nga nekk benn consommateur boo xam ne xamoo fooy taxaw. Pour yow yaa ngi téye àdduna bu fekk ki lay jox li ngay jël sa xaalis di ko jënd, moom mi ngi ci benn bureau bu ndaw tëju. Nga foog ni yow yaa ngi am un pouvoir De décision war nga am lu bëri pour mën a am ci bëri lu bëri ci lim lay jox. Fekk yow nax nañ la bu yàgg, nax nañ la ba nax la ci sa spiritualité, comme ñu ko ñoom grand lay di indi. Beneen bi si topp, conséquence bi, bu fekkee libéré wu nga, pour bañ a jël temps bi lu bëri, bu fekkee libéré wu nga nag, da ngay am un équilibre. Mës na am nag benn en 1930 benn sorte de fipp bu amoon, parce que ñun dañu gëm ni l'offre crée sa propre demande. Ñun ñooy offrir, ñoo leen di demander loo, du yéenay demander ñu jaay leen, mais ñun ñooy offrir ba pare, yéen ngeen soo ko jënd si. Depa xoolatuñ li ngeen soxla, mais ñun ñoo leen di jox li ngeen soxla, ñun ñoo leen di wax li ngeen di soxla. Maintenant dem nañ ba en 30, jékki saa yi nit ñi ne jëndatuñu parce que mënatuñu. Ni ngeen ñu naxee dafa ëpp, mënatuñu, ñu bañ. Mais da ngay gis pragmatisme bu ñu am, dañ ni leen li tax mënatoo leen, ñu ni parce que da ngeen ñoo nax, xaalis amatul, li ngeen ñuy jaay amatul, li ngeen ko jëndee. Ñu leen garaawul, léegi xaalis mooy problème bi, xëy leen di gas di suul, ñu leen jox, ñu jox leen xaalis, ngeen ñëwaat, ñu jox leen xaalis, ñu ñëwaat commencé jënd, parce que tam système bi dafa paisible, dafa stable. Boo si nekkee doo am conscience su problème yi li ngay ñàkk, doo am conscience bi. Boo nekkee ci système économique buy dox, doo am conscience yow li ngay ñàkk yëpp. Yaa ngi ci acquisition yi, yaa ngi ci centre commercial. Xaaral ma gàttal balaa Dem ba di ma.
Am na solo. Am na solo bu baax a baax. Mu dellu ci sociologue yi, mécanisme finalité bi, positif ak négatif, El Hadj Bara.
Dama yaakaar ne pour ñu ñëw ci finalité bi, daf cee am lenn loo xam ne lu ama am solo la pour nit ki mën a mucc ci illusion bi, te moom mooy xelam. Xel dafay jouer rôle bu déterminant. Ñu war a xam nag xel moom ci boppam lan mooy besoin am, parce que boo ko fajalul besoin am, du la mën a gindi pour que nga mën a xam yow lii sa besoin ak lii sa envie. Ñu jàpp ne xel lii besoin moom mooy ubbeeku. Xel du njàng kese mooy besoin am, mais ubbeeku mooy besoin am, parce que nit bu yemee ci njàng kese, ci tari la koy yóbbu, te tari kese kese yaakaar naa ne du jur résultat. Mais bu jëlee njàng bi, te moom mooy xam-xam bi nga xam ne moom la acquérir, sëy la ak xalaat, bu ko defee rek mën na ko jural résultat. Léegi nag bu xel boobu noonu ubbeekoo ba mun laa wax fi ngay jaar, mën na jàpp ne bokk na ci finalité yi nga xam ne moom lay am. Comme nit ci penc lay dund, d'abord dina ko jural bien-être social, parce que buñ fàtte ne envie souvent ci comparaison sociale lay dellu, te moom mooy comme ni ma ko waxee woon sànq: diwkat moo ngi nii, nii lay dundee, man it kon naa fexe ba dundee lii, am na lii, naa fexe kon ba am loolu. Bis boo muccee ci illusion boobu noonu, d'abord di nga am benn équilibre social, am bien-être social. Beneen bi ci topp moom mooy nit ki ci boppam. Xam nga dafa am benn gëstukat bu ñuy wax Festinger, moom dafa gis ne nit dafay am lu koy dikkal, te moom mooy lu ñu tuddee la dissonance cognitive. Dissonance boobu lan koy mën a déggee? Mooy parfois nit ki ci boppam mu mel ne daa am benn tension interne entre ñaari nit ci biiram, entre li mu bëgg ak li mu war a def, entre ay gëm-gëmam ak liñ koy façon dundin bi ñu koy imposer. Genre tension interne boobu nag, fii léegi nit ki levewul voile bi ba mun cee mucc, day continuer di am tension boobu noonu, te moom mooy jamais au plus grand jamais doo am équilibre intérieur boo xam ne bi nga xam ne moom la war a am. Beneen bi ñu ci mën a indi comme finalité mooy tànk tudd naa ko ci dépendance yi. Xam nga dépendance souvent mën na dema dem ba jur ay trouble addictif. Nit ki dema dem ba dugg ci ay addiction yoo xam ne day dem ba ku ko ci jàppalewul wala moom bu deful yitte dëgg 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 pour mu génn ci, day jafe. Ma joxe ci ñaari exemple rek yu gàtt ci cadre lekk, diggante boulimie ak anorexie mentale. Ngay gis ne ki nga xam ne nii dafa amee boulimie, moom dafay dem a dem ba xelam moo dul suur. Yaakaar naa ne njaayaan lay mën a doon lu mën na dem biir bi, même bu suuree it xel bi du suur. Dina mel ne séeréer bi ñu doon wax rek ne dafa ñëw gane si séeréer yi, moom xam naa ne dinañ ma door après, te palaat buñ ko indi rek mu ne: "Ah, lii du cere sama waa ji, ah tey rek nga dee." Ñooñ war soos, mu ne: "Ah, lii du soos sama waa ji." Ma ne ko boo toppee sa waay yëpp de ñoo la yóbbu barzaq. Bu ko defee boulimie boobu noonu, nit ki xelam moo dul suur. Nga gis beneen excès. Excès bi mooy lan? Mooy anorexie mentale, ki nga xam ne xelam day suur avant sax muy jël lii besoin am. Ñaar yëpp di excès. Yonent bi nag jàngale ci équilibre bi muy jàngale ci hygiène alimentaire, lan la wax? Luqaymaatun yuqimna sulba.
Te moom mooy nit ki kat jël li nga xam ne dina ko permettre mu fonctionner. Am nag sunu benn baayu daara bu ñu jàngal lu am solo, mun nañu xadis bi li nga ciy déggaat aussi mooy équilibre alimentaire yemul ci lekk ak naan, mu ne mais air pur ci la bokk. Parce que bu yeneen tuddee sulusun li taam, sulusun li sharab wa sulusun li nafas, mu ne kon air pur ci alimentation la bokk. Kon nga yëg ne yooyu noonu yëpp dafa la koy permettre bis boo demee ba dindi voile bi nga xam ne moo la daan teree xam sa besoin ak sa envie, di nga mën a mucc ci yu bëri, mais aussi tamit di nga gën a am équilibre ci sa bopp ak ci sa penc bi ngay dund.
Daa mel ni air pur boobu noonu waa spirituel ñoo koy amee. Spiritualité, besoin, finalité positive ak finalité négative yi.
Waaw, bu ko defee, comme bu fekkee ni ñu waxtu bi njattee, danga may baal ma ñëw ci directement ci finalité yu positive yi, parce que tudd na ko léegi, mu ne équilibre la ñu soxla ci doomu aadama bi. Te ñun waaw pôle mental dañu nekk trait d'union entre pôle spirituel ak pôle physique. Léegi dañuy fexe ba waa physique ñu bañ a cannibaliser la nga xamante ni moo waroon développer ci wàllu spiritualité bi. Léegi waa spiritualité aussi dañuy fexe ba ñoom ñu bañ a jël nit ki yóbbu ko rek vers le ciel ba nga xam ne dafay négliger yi nga xam ne moom la physique bi di laaj. Kon équilibre boobu moo ci njëkk. Moo tax sunu borom bi muy tudd nafsi sànq, qad aflaha man zakkaha la wax, falaax la tudd, qad aflaha maanaam texe na. Donc texe ci àdduna bi, ki ko def mën nañ ko natt ci ni ko yonent bi gisee, mooy laa dorara wala dirara. Laa dorara mooy lan? Laa dorara mooy yow ci sa bopp di nga fexe ba doo jëfandikoo lu lay lor, te gis nañ ne nit ki dugg na ci besoin yi bay jëfandikoo lu koy lor. Wala dirara maanaam ci muamalaat yi ci biir penc mi doo def dara loo xam ne mën na lor sa morom. Moo tax qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Moo tax fa amma man taga wa asara al xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa, wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata. Kon finalité bi gën a mag mooy sunu borom nekk sa copain, bés boo fi jógee boo demee mu teral la. Moo tax loolu nag mooy objectifu li tax turuq yi juddu, li tax cadre bi ñu nekk ni tey daayira, loolu mooy seen objectif, mooy tazkiyatu nafs, mooy ñu laabal bakkan ba mu mën a équilibrer xeex bi nekk ci diggante yaram bi ak ruux bi. Moo tax bu ñuy jàng wàllu liberté ci philosophie, nit ñi naan nit ki mooy sunu borom dafa dogal lépp avant muy ñëw, kon amatu ci benn responsabilité. Ñii ne déedéet, nit ki am na responsable de sorte que mën na def loo xamante ni neexul borom bi. Ñiy jàng tasawuf ñun leen déedéet, xam nga dañuy wax mooy liberté, mooy nit ki mu libre ci raxabaat yi, maanaam bëgg-bëgg yi nga xam ne bakkanam moom la am, shahawaat yi moom mooy plaisir yi, jouissance yooyu muy topp, nit ki fexe ba libre ci nga xam ne dina mën a am benn stabilité, nga xam ne dina mën a dund ci li nga xamante ni moom moo koy jariñ, daal di sori li nga xam ne moom moo ko mën a lor.
Am na solo ba mel ni ci waxtaanu tey bi ni ñu dalalee suñu ñetti naataango yi wala suñu ñetti invité, dafay mel ni dafay dellu ci film bi sànq entre pilule rouge bi ak pilule bleue bi. Li ci am solo mooy choix bi. Loolu la ñu waxoon, capitaine ne déedéet, tout n'est pas une question de choix, tout est une question d'accepter les conséquences de son choix. Waaw, nekkete woon du tànn bi, waaye boo tànnee ba pare la la cay fekk. Pilule rouge baa ngi noonu wala pilule bleue baa ngi noonu. Am nañu ay intervenant gannaaw bi ñu naanee pilule yi ba pare. Mu mel ni buñ ma mënee jege seen pupitre bi, ñu woo maam Cheikh Ahmed Tidiane Diop mu jege si, Pape Mor Lo mu waajal maam Cheikh Ahmed Tidiane Diop.
Xam naa mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di ci nuyoo bi si suñu sang bi maam Cheikh Ahmed Tidiane ak ñi mu àndal yëpp, incha Allah. Mu mel ni Demba, ñun dañoo am benn contribution ak question, waaye nag dafa mel ni man dama xaw a def hors sujet tuuti, dama xaw ndax di ma ko permettre ma ñëw la. C'est-à-dire dañuy wax besoin ak envie. Je parle sous le contrôle de notre docteur, docteur Maïmouna. Xam nga dañuy wax des malades, malades yi ñoom tamit des fois dañu am besoin. Dañu jàpp ne Nous avons forcément besoin de médicaments. Mais boo demee ci industrie pharmaceutique, dafa am lu ñuy tuddee placebo, c'est-à-dire médicament, pour ñu mën ko jox autorisation de mise sur le marché AMM, faaw mu am une efficacité de placebo inférieure à celle de l'efficacité du médicament qu'on veut tester. Léegi ci loolu noonu, pour ma mën na leeral effet placebo boobu noonu, damay jox benn exemple. Par exemple, salle bi ñu jël, bu ñu jëloon 100 nit, 100 personnes yoo xamante ne dañu amee bopp buy metti, ñu bëgg a tester, Habib Ndiaye am benn industrie pharmaceutique bëgg a tester benn médicament, dañuy jël 100 personnes yooyu amee même pathologie bi, bopp bi metti bi, xaaj leen en deux groupes, 50 fii, 50 fii. 50 bi ñu jox leen médicament bi Habib Ndiaye bëgg a tester, yeneen 50 yi ñu jox leen placebo bi. Placebo bi mooy lan? Benn composé inerte la, wala sucre, suukar lay nekk wala dara, mais patient bi moom du ci xam dara, mais dañ koy gëmloo ne lii garab la. Mais bu ko jëlee, dañuy seetlu ne résultat ci kiiwu Habib Ndiaye yi so yitteeluñu, mais ci placebo moo ñu yitteel. Foofu noonu dañuy seetlu ne 30 % ñi jël placebo bi dañuy guérir. Et pourtant xamuñ ne placebo lañ jël, composé inerte, amul benn effet bu mu la mën a fejee, mais seen psychologie ak mental bi ñu amee moo dem ba tax ñu mën cee faj. Pour la jox exemple concret ci loolu noonu, docteur Thomas Southampton en Angleterre en 1987 dafa def benn expérience, naam peut-être en 1987 sax yàgg na, mais dafa jël 200 personnes, réparti leen en cinq groupes. Première 50 bi, mu wax leen, diagnostiqué leen, ne leen: yéen kat seen feebar bi leen dal, c'est pas grave. Jox leen placebo, loo xamante ni du leen fecc, amul benn propriété pharmaceutique, benn propriété thérapeutique, ne leen di ngeen tane. Premier 50 bi dem, deuxième 50 ñëw, ñu ne leen: yéen kat tamit di ngeen tane, mais duñ jox leen placebo. Troisième 50 bi ñëw, ñu ne leen: yéen kat doo leen tane parce que seen feebar dafa grave, mais jox nañ leen placebo. Quatrième bi tamit ñëw, ñu jox leen, joxul, ñu ne leen doo leen tane te joxuñ leen placebo tamit. Mais dañoo seetlu ne ci.